Tey ci suba ñu dem xëy fa pour laaj notification bi lan moo waral, ñu jox ñu information yi nga xam ne moo waral lu tax mu autorisé ak autorisé marché boobu. Ñu déposé waat beneen autorisation, ñëw nag wax askan bi ne leen préfet bi nga xam ni moom mooy autorité administrative bi nga xam ne moo nekk département Dakar, moom moo ne manifestation yi nga xam ne dafa waroon am tey ci biir Ndakaaru dafa dàq lépp. Moo tax ñu woote conférence de presse ne d'accord nañ, ànd nañ ci li préfet wax, ànd nañ ci dañuy toog dàq suñu manifestation, mais déposé waat nañ beneen autorisation pour wax ni dañuy marchaat semaine prochaine. Autorisation boobu suñu ko préfet wu mayee ñu nangu, suñu ko préfet mayewul ñu nangu, pour wane ne dañu nekk ci république. République bi ñu nekk, su nekkee da ngaa laaj lenn, préfet dàq ko, da nga ciy ànd. Donc looloo taxoon ñu andi ndaje bi waxtaan ci, parce que Sénégal bëri na coow, coow li yëpp coowu pétrole ak gaz la. Mais ñun ñuy wax Sénégalais yi ne leen coow li ci am yëpp, est-ce que ñu ngi wax ci mbirum contrat pétrolier? Mooy lan la Sénégal di ñàkk ci pétrole am ak gazam? Sénégal amul dara lu muy ñàkk ci pétrole am ak gazam. Ndam rek la ci Sénégal am, ndam rek yu bari la ci Sénégal mun a am. Coow li li muy bari yëpp, benn 30% bu Petrotim jox BP moo andi coow. May wax sénégalais yi ne 30% yooyu ni ko BP amee, noonu la ko Kosmos Energy amee. Ba ko Kosmos Energy amee, lu tax Séné li tax ñuy coow coowuñu du dëgg. Moom li mu concerné mooy Frank Timis ak BP, mais contrat bi nga xam ni moo lié état du Sénégal ak Petrotim Limited amul dara lu ci soppeeku. Ndamu Sénégal rek moo ci am, parce que l'état du Sénégal a très bien négocié ces contrats là. Ñuy wax askan bi ñi coow li ci bari yëpp, ñi ko séq, justice du Sénégal mi ngi leen di woo tribunal, mi ngi leen di woo dikk. Mais ña ca dem dikk, ña ca bari, ñenn ñi livre la ñu yóbbu, yóbbu ñu preuve, ñenn ñi ay coupure de journaux la ñu yóbbu, yóbbu ñu preuve, ñeneen ñi ay clé la ñu yóbbu, yóbbu ñu preuve. Maanaam yóbbu ñu benn document administratif buy étayer li ñuy wax, biy wax ne li ñuy wax dëgg a ngi ci. Aliou Sall bi ñu ciy tudd du ci lenn, teggi na tuuma ba mu set, def loo xamante ni moom la lislaam wax, ñëw toog jël kaamil teg ci loxoom, jël seede kaamil ni lépp luñ koy jiiñ dara amu ci. Mais ngal la ñi doon wax ni liñ koy jiiñ lépp am na, nañu def ni moom. Bés bu Ousmane Sonko mi nga xam ni ibaadu la, bés bu jëlee loxoom teg ko ci kaamil ne li mu doon jiiñ Aliou Sall moom moo ko def, man ma jël sama nationalité sénégalaise sànni ko fële dem jël beneen nationalité. Bés bu Abdoul Mbaye defee la même chose, bés bu ñi nga xam ne ñoo ci takk di defee la même chose, ñun sénégalais yi ñu gëm ni li ñuy wax dëgg la. Mais tant que ñoom amuñu sañ-sañ ak taxawaay jël seen loxo teg ko ci kaamil def loolu, ñun duñu mën a gëm loolu ñuy wax. Parce que nit da ngay am yaakaar ci moom ba keroog ngay gis leneen. Aliou Sall liñ koy jiiñ dara amu ci, liñ koy takk ci daram amu ci, tuuma la. Politique nag moo ko rax. Xam nga nag suñu opposition bi won naa suguñu ba léegi seen défaite bii passé 27 24 février bii, won naa suguñu ko ba léegi. Ay acte politique la ñuy def, ñun ay acte politique lañ lay tontu. Te ñi ngi wax opposition, ñi ngi wax ñooñu waa aar lu ñu bokk. Taxawaay bu ñu am benn rek ci mbir mi, ñun am nañ taxawaay boobu fukk. Te nous savons faire face à eux et nous allons faire face à eux. Ñun dañuy aar suñu réew. Sénégal dafa toll ci dimension boo xamante ni dañ ko war a sàmm. Ci dimension boobu lañ toll te dinañ toll pour sàmm suñu réew. Te nit mënuñoo tere nag sàmm suñu réew. Suñu yaakaaree ni ñoom ñoo ñu gën a bëgg Sénégal, ñi ngi nax seen bopp. Suñu yaakaaree ni ñoom ñoo ñu gën a bëgg intérêt réew mi, ñi ngi nax seen bopp. Ñun kenn mënuñu tere sàmm suñu réew.